Mercredi 16 octobre 2024, mbokk yi safoo di seetaan Sans Limites TV, fu waay mën di nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu bu baax, am mbégte lool ànd ak yéen ci seen entretien spécial comme nuñ koy faral di amalee saa su ne. Tey ñu am mbégte lool dalal délégué Amar mu Serigne Saliou. Ñu ngi lay nuyu bu baax, am mbégte lool tey nga ñëw ci suñu plateau.
Maa ngi lay fay, jëwriñ, di jiital ci nuyoo beet siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla sunu borom yàggal ko te mu wér.
Amiin.
Ba naa li mu am ci yoonu Cheikhul Khadim mu matale ko te ànd ko taalibe yi, di ko ñaan ci këru tarixa diine yépp, sunu borom yàggal leen ba yéene jin am ci seen yoonu maam yi, sunu borom kàttanal leen, doole leen bañ matale ko. Di leen nuyu, di nuyu équipe waa Sans Limites TV bi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di baalu ñëpp àq te di leen baal àq.
Jërëjëf délégué Amar, ñu koy nuyu bu baax, di ko félicité ndax nag mariage am fekk ñu fi nga xam ne moom mooy ci réew mi. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax, di wax Yàlla suñu borom sàmm la, aar la, barkeel sëy bi.
Soxna May.
Ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin.
Comme am soxna May nga am.
Am soxna May la.
Na barkeel te dund.
Amiin, barke sëñ
Ci barke Serigne Saliou. En tout cas, bokk na ci li ñu war a waxtaanee tey, moom mooy Xelxom Diaga. Xam ngeen ne ñi ngi koy waajal, te ku wax Xelxom Diaga itam xel dem ci Cheikh Amar, waaye xel dem itam ci délégué Amar, ndax ñëpp gis nañu taxawaay bi nga xam ne am na ko ci ba saa yu Xelxom jegese rek, lépp li nga xam ne am na ko ci da ko cay def. Bokk na ci itam leneen lu ñu war a waxtaanee, moom mooy mbiru Cheikh Amar, ndax nag saa yu mbir amee ci Cheikh Amar rek dañ cay dégg délégué Amar saa su ne. Xamuñu nag exactement qu'est-ce qui se passe. Waxtaan itam ci showbiz, ci diggante Wally Ballago Seck ak Sidi Diop, jibo bi ñëpp itam ñu ngi koy rafetlu. Du ñàkk itam ñu taxaw ca mariage yu Bril ak Dieyna Baldé. Ñu ngi lay nuyuwaat bu baax. La ñu koy tàmbalee moom mooy Xelxom Diaga. Saa yu tàmbalee gis nañu la nga cay def. Bëggoon nañu rek nga wax ñu en quelques mots li nga xam ne moom la la Serigne Saliou defal ba ñëpp ràññee la tey.
Waaw, sant nañ bu baax a baax, ndax wax naa ko, Serigne Saliou moom diggante Xelkom ak murit dafa yéeme. Ki sëriñ bi nam def ci jëmmam rek moom fay teg tànkam. Te man mën naa xam ne ba may nàmp sax laa commencé dem Xelkom, ndax su Xelkom musaa noonu jot ca at mu njëkk ma, atum deexi ma. Te la suñu waajur daan buub ñëpp di yóbbu ba ci soxna yéen ñëpp daan dem. Boobu man maa ngi nàmp te dama daan dem Xelkom. Ba jonn Yàlla tey, Xelkom dimbalu jaam ñi la. Ku fa teg sa tànk rek, jàppal ni sunu borom dimbali na la. Ci Serigne Saliou nag mënuma wax ci moom lenn lu defal nañu tawfeex. Tawfeex gi mu ñu defar rek mooy jàmm ji ñu am ak sutura gi ñu am, ba kenn du ñu gis kenn ba ñee ko, duñ ñee kenn. Ñun man boog délégué ñeewuma kenn, man sama bopp rek laa gëm. Serigne Saliou rek laa ñee sama àdduna, mais ñeewuma kenn. Loolu nag Serigne Saliou moo ko def ci man. Defal nañu tawfeex jooju.
Mais bëgg nañ nga expliquer ñu en quelques mots di la Serigne Saliou defal ba bëggoo keneen ku dul Serigne Saliou. Keneen ku mën di taxaw faale woo ko ku dul Serigne Saliou.
Bu yow man xiyaam taxawoon, Yàlla taxaw, yonent bi taxaw, Sëñ Tuubaa taxaw, Yàlla ne ma demal nga dugg àjjana, Sëñ Saliou ne ma demal safara, ma dem safara bàyyi àjjana.
Déet waay.
Sama tolluwaay foofu la.
Lu mu la defal moom Serigne Saliou ba nga bëgg ko?
Non, bëgguma sax ñu.
May ñu ci rek quelques mots, ndax ñiy seetaan am na ñoo xam ni c'est-à-dire ku nekk ak na ngay bëggee Serigne Saliou.
Bëgguma sax di xuus ci mbiri Sëñ Saliou. Ndax Sëñ Saliou moom kenn la rek, da di kenn. Xam nga da di kenn. Waaw, ku Sëñ Tuubaa ni kii sama doom nga rek, loolu da di kenn. Moom mu ñëw yërëm ñëpp. Bi Sëñ Saliou génnee àdduna la da nga dégg, commencé dégg jafe-jafe yi ci réew yi. Bi mu génnee àdduna moom.
Moom.
Nga commencé dégg réew yi di am jafe-jafe. Nga commencé dégg Sénégal dem ay jafe-jafe. Mais bi muy dund jafe-jafe daaw ko dégg, ay feebar, ay mbas yi fi amoon sax gëjoon na fi. Kon kooku keneen la.
Kooku keneen la.
Waaw, ku mu defar nag jox la samp boo mérité wul loolu, samp sa samp day yàqu. Te bëri na ñoo xam ne moom moo leen samp fii.
Ñaata yoon nga gis Serigne Saliou?
Bëri na. Sëñ Saliou toog nañ man moom bokk boolu reer, maa Pape Seck Gabon at sama baay cere mbuum bu am jën.
Moom Serigne Saliou.
Maam man sama baay sëñ Xaadim Amar, Cheikh Amar Gabon moo njëkk, sama baay njëkk jëndal sëñ Saliou 4x4.
Allahu akbar.
Boobu Mercedes Bawol Bawol la yor. Toog këram nga ca jannatu, woo sama baay toog sallaw day sa bëgg na luy woto, maanaam daamar guy dem ca tool ndax bii daa suufe lool.
Ndeysaan.
Sama baay woote France, woo Pape Cheikh Gabon. Booba Cheikh Amar Gabon mii boobu ma ngi liggéey ci Cheikh Amar TS, mi ngi liggéey ci sama papa boobu. Mu dégg ko rek dem jënd ñaari 4x4, benn sama papa, benn sëñ Saliou. Mooy 4x4 boobu am booy doy xool Cheikh Béthio am na fu mu taxawee nii ci kii bi.
Ca Xelxom.
Boobu noonu.
Ca Xelxom.
Am rëdd rëdd yu rouge yi. Sama baay ko jox sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Nga xam ne loolu tawfeex la. Guddi googu sama baay, man sama baay Cheikh Amar Gabon.
Sëñ Saliou 2 heures du matin ñuy lekk cere mbuum bu am jën.
Allahu akbar.
Mu jox ma, mu yëkkati juróom jox ma. Cool yi dina bëri de, waaye jàmm rek.
Moo waral coow li ci délégué.
Waaw.
Saa su ne, waaye ci jàmm lay mujjee.
Rek. Te ne man gëm naa ne dinaa nekk milliardaire, ndaxte wax naa ko, nee naa ko Mbàkke naa am ay milliards, waaye milliards yi naa ci liggéeyal Sëñ Tuubaa kese, dimbali ci néew yi doole loolu la sallaaw dina am. Moo tax man tiituma dara.
Moo tax itam loo mën di am, bu Xelxom jotee nga bàyyi lépp, jël sa alal def ko ci Xelxom Jaaga.
Dëgg la, waaw, at màggal gi.
Ak màggal gi. Très bien. Alors loolu parenthèse la woon, fàttaliwaat internet yi, xam naa ne ñëpp ñu ngi waajal li nga xam ne moom mooy Xelxom Jaaga.
Incha Allah.
Ci ngóob mi ak itam li nga xam ne moom mooy jëm ci gerte gi. Ñu ñëw ci beneen boo xam ni itam soxal na Sénégalais yi boobaak léegi, ndax ku wax délégué Amar sa xel dem ci Cheikh Amar. Seen xamante yéen ñaar naka la demee?
Sama deret la.
Sa deret la.
Ñoo bokk benn baay, fi mu juddoo fa laa juddoo, Jurbel. Ñoo bokk benn baay, sama mag la.
Sa mag la.
Bokkutuñ benn baay sax, ñoo bokk ndey at baay. Kooku sama mag la. Papaam ak sama papa ñoo bokk ndey at baay. Ah. Moom maamam moo njëkk a dawal tracteur ci yoonu murit. Sëñ Tuubaa lañ ko tuddee, Sëñ Tuubaa ko yar. Ñoom seen baay, maami Cheikh Amar laa la wax, te ki ñu ko tuddee, muy sama maam Maama Ndaagu, ñetti doom yu góor la am yëpp mu tuddee leen Sëñ Tuubaa.
Mama Ndaagu sa maam. Li ki nelaam doon way.
Voilà, ñetti doom yu góor la am ñëpp mu tuddee leen Sëñ Tuubaa. Kooku moom lañ tuddee Cheikh Amar mii. Keneen ki mooy maam Sëñ Daaru, keneen ki mooy Xaadim. Ki ñu tuddee Cheikh Amar mii moo njëkk a dawal tracteur ci yoonu murit. Moo tax Cheikh Amar bu ñëwee ci yoonu murit di defi tracteur, loolu du hasard.
Du hasard.
Waaw, te ba muy dawal tracteur ci yoonu murit, moom donc moom seul moo ko njëkk a dawal ci Sénégal. Moom mooy Cheikh Amar TS mii tey. Maanaam ay ma du ñëw rek xamee nii ay mbokk ay magarak lañ. Muy sama deret.
D'accord, Cheikh Amar boobu ñu xamoon. Artistes yëpp di ko woy, géwël yëpp di fëx jëm ci moom. Mu nekk ci ay jafe-jafe, noonu lañ ko mën a tuddee. Majeure partie, c'est très rare nga dégg benn artiste wala géwël wax ba tudd Cheikh Amar. Loolu jaaxalu la quand même?
Ma dikkaatal yow tuuti ci Serigne Saliou.
Allez-y.
Gis nga Serigne Saliou li mu defaloon Cheikh Amar. Ñaan la.
Ñaan la.
Xoolal ti maanaam boo ñaanal nit ba ni nii, ba tifli. Lor yi du la dal, ngelaw li rek ngay seen. Cheikh Amar nag li ko Serigne Saliou defal, lor yi accès gu ci woon.
Très bien.
Li ko Serigne Saliou defal accès gul woon ci lor yi. Bis bu ci agsi woon kenn du ko àttan, waaye dafa yàq lépp.
Nu mu ko yàqee?
Parce que kilifa bu la defalee baatin, da nga ko utiliser.
Très bien.
Boo ko utiliser wul rek day rocc ci baatinam. Rawatina ku mel ne Sëñ Saliou bu la defaree, Sëñ Saliou ab sampam du daanu.
Déedéet. Laajee Sëñ Béthio.
Waaw, waaye boo amee galgal rek am na lu waral nga nekk ci galgal, te galgal googu du jóge ci jigéen.
Ci kan lay jógee?
Ci du romb jigéen bokk, ci jigéen lay jóge. Boo seetee ñi kilifa yi defar ñëpp, jigéen a leen yàqal. Comprendre nga baax fi ma Ñi kilifa yi defar ñëpp, jigéen a leen yàqal.
Waxin la de.
Cheikh Amar li ko Serigne Saliou defal, barke leeru alxuraan, xaajul bay teg ca bët ba nii, xaajuloon bay yegg si foofu. Waaye fi mu toll nii jigéen yàq na lépp.
Kan moo ko ci yàq, aawo bi?
Non, xam nga.
Wala ñaareel bi?
Marie Amar moom mënut a yàq ci loolu dara, ndax Marie ba muy Marie moo njëkk a yóbbu Cheikh Amar France, moo defal Cheikh Amar France nationalité française. Marie.
Marie Amar
moo defaral Cheikh Amar nationalité France. Di liggéey salaire am di jox Cheikh Amar ba lii am kon kooku kon jig na ko. Karina Tavares tamit jig na Cheikh Amar, ndax Karina xam nga soxna Cheikh Amar la woon, da koo takkoon, moo nekkoon deuxième femme ah. Mais am na yenn soxna yoo xam ne sobe su bëri si ñoom moo tax buñ la làmboo rek yow da ngay yàqule.
Mooy kañ seeti woon police centrale.
Waaw, soxna yoo xam ne sobe su bëri si ñoom moo tax yow boo laa lu la laal rek da ngay yàqule. Moo tax yàlla nañu yàlla musal ci soxna su bëri sobe.
D'accord.
Comprendre nga baax yoon.
Comprendre.
Cheikh Amar nag looloo ko tëj, yàqal ko léppam.
Dañuy su kii bee fi nekk nii rek, mais Cheikh Amar sonn na de. Wax dëgg Yàlla dafa sonn de, sonn na de. Loo tax léegi lu jug taq ca këram ñu ni délégué la, dafa sonn de.
Loolu dinañ ci ñëw.
Sonn gi nag mooy Cheikh Amar mu njëkk ma ak Cheikh Amar léegi ma daa wutee.
Très bien.
Cheikh Amar mu njëkk ma mooy Cheikh Amar mu Serigne Saliou.
Oui.
Cheikh Amar mu mii nii mooy Cheikh Amar simple.
Cheikh Amar mu Serigne Saliou moom la géwél yi doon topp ak artistes yi di woy. Léegi Cheikh Amar simple Moo nekk ci ay jafe-jafe ni pour l'instant.
moo nekk nii. Cheikh Amar simple moo fi nekk léegi. Waaw, mais Cheikh Amar mu Serigne Saliou boobu amatut léegi, Cheikh Amar simple moo fi am. Ndax jigéen ju bon.
Mais est-ce que mos ngeen toog yéen ñaar ngeen waxtaan ci?
Waxtaan non, Cheikh Amar sànq rek déggante nañ, mais xam nga nit bu nu wëlbatee sam xel, lu la nit di wax du la saf, bu ndayet bàyyi doon wax sax du la yëngal, la kooku di wax rek moo lay dugg sa nopp. Waaw, moo tax Yàlla, moo tax seytaane dafa ñëw xool li àdduna di doxee te liñ gën a bëgg ci àdduna ñun mu làmboo at moom. Mooy lan? Xaalis ak jigéen. Xam nga loolooy doxal àdduna. Am déet wala loolu doxalul àdduna?
Loolooy doxal àdduna de.
Waaw, moo tax seytaane ñëw dëkkat ñoom.
Mais la moo tax léegi géwël yi ak artistes yi boo nekkee ci ay jafe-jafe rek ñoom ñu fàtte la?
Non, artistes yi moom bëri na ci ñoo xam ne baadoolo lañ, dafa am artistes yoo xam ne ay baadoolo lañ, am ñu ngor.
Parce que moom il a dit ci benn interview yaa ngi fa woon.
Non, ñoom ay baadoolo lañ, dañoo amul ngor te dañoo defe ne gis nga damay dégg ci faral ji, mais géwél yi am na géwél yoo xam ne gor lañ ba fees dell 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 dell.
C'est vrai.
Dafa am géwél yoo xam ne dañoo gore te ci gor ngor la ñuy dee. Ñooñu ñu ngi fi, mais am na ñoo xam ne duñ ay gor, ay baadoolo lañ ba keroog ñuy faatu, duñ mus benn ci maam góor jazaaka moom.
Maam góor.
Bëri na ay baadoolo lañ moom, Yàlla heureusement sax ba àndut ak Sonko, comprendre nga. Mais gis nga ko war daaw ba ren mu jig la mbër nga. Mais Cheikh Amar li mu defar at li mu def ci réew mi, heure bii sax waroon naa am monument, wala waroon naa am koñu Cheikh Amar, wala waroon naa am liiw Cheikh Amar, wala waroon naa am liiw Cheikh Amar. Mais xam nga lan moo ko xañ? Àndandoo bu bon. Cheikh Amar bi mu gañe at Macky Sall la jote woon nañ fi ba xuloo fi, état joxu ko dara, joxatu ko dara. État bi fëgg fëgg ay tànkam ba amatul, ba mënatut am marché. Am na wala amul? Cheikh Mbacke Gadiaga gis naa ko ci seen plateau yi ba tàyyi muy xas Ousmane Sonko. Après loolu dinañ ci ñëw, dinañ ci gën a yaatal. Ah.
Cheikh.
Ah, dinañ ci gën a ñëw, gën a yaatal. Li ma wër boor mooy Cheikh Amar daal moom laaj na taxaw, laaj na ndimbal.
D'accord.
Laaj na taxaw, laaj na ndimbal ci baatin ak ci zaahir. Waaye nag féet ma ngi at soxna su bon, ku ko defal ci baatin du ko jàpp, ku ko defal ci zaahir du ko jàpp, ndax soxna su bon.
Léegi lan moo tax coow lu am ci kër Cheikh Amar ba récemment li nga xam ne moo xew këram démb ci tudd délégué Amar?
Yow ban année nga xam Cheikh Amar?
Jamono yi koy Pape Diouf di way su ma juumul.
Loolu yàgg na. Ñun suñu famille mosuñu am coow. Yéen mosu leen a dégg kër Cheikh Amar coow.
Oui.
Mosu leen a dégg Cheikh Amar a ngay wuy ji yoon. Mosu leen a dégg jabaru Cheikh Amar a ngay dem ci yoon. Mosu leen a dégg délégué nangam at nangam. 2017 2021 la Cheikh Amar xamante at ndaw si ba léegi ñun ci coow kese la ñuy dëkk. Waaw, ku sikk. Ah.
Am na luy pend di faral di wax de.
Waaw.
Moom mooy nan la ko pend di faral di wax de, waaye bu amee lu
Kër bu fa jàmm amee, ah, gan gu fa gane si coow commencé fa kay.
Très bien, gan laa bëggoon a wax quand même, oui.
Waaw, kon kay ñun.
Bu amee lu réer ci kër gi nañ ko laaj gan gi.
Waaw, nañ ko laaj gan gi. Kër Cheikh Amar jàmm lañ ko mos a xamal. Cheikh Amar kilifa la koo xam ne li ko Yàlla defal defal na ko ba pare.
Oui.
Mais lu ndaw dog ko yàqal mooy lan? Gan nga jëkkër ga. Yaayu Cheikh Amar porté nañ ko fi plainte, man mii ñaata yoon lañ ma fi porté plainte ay diffamation. Cheikh Amar dóor nañ ko guddi, def nañ ko lu nekk moom moomu lépp ci nit ku bon. Léegi cambriolé nañ këram, ñu ni délégué Amar la ca Touba, ca jour màggalu Touba.
Oui, te boobu yaa ngi màggal.
Te boobu maa ngi màggal. Cheikh Amar ànd ci loolu. Waaye léegi Cheikh Amar bu demee ba ànd ci loolu, war ngeen xam ne kooku détourné nañ bopp bi.
Man mii lañ mënulu dara rek. Def nañ ay mystique, mënuluñ ma dara. Def nañ ay plainte la Yàlla gis nga li la Yàlla di def. Heureusement sax ba léegi réew mi fi président bi, procureur bu bees bi fi nekk ñëw, doo ñëw rek ne nit ki lii, nit ki lii rek mu jàpp la tëj. Non, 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 non. Day lépp day leer, comprendre nga. Taxal nañ ma fi lu ne. Nee nañ damaa cambriolé kër Cheikh Amar, nee nañ dañoo fekk dañ maa jàpp, dañ ab dorog sama oto. Lu ne def nañ ko, mënuluñ ma dara. Ndax lan? Man lañ bëgg a écarter may danger bi. Ndax tey Cheikh Amar bu taxaw am bu mu réew mi fii bu fi kenn yebul Cheikh Amar, sama jëmm ji moo tax. Ba muy metti, nit ñi di ko cokk, kenn ku nekk di ko bindal lu négatif ci internet bi, di waa ci di ko commencé ci benn site internet Dakar Actu. Man maa daan génne di ko di jaayante loolu, di ko xeex ba tey, di défendre Cheikh Amar ba tey. Léegi nag kooku nga xam ne moom mooy acteur bi, ki nga xam ne bu waxee rek ñëpp déglu ko, kooku la ñuy bëgg a effacer, mais mënuñu ko. Sama diggante Cheikh Amar dañuy tuuti, mais bu ma ko mus a bàyyi te du ma mus a wax ci moom lu ñaaw. Cheikh Amar bu ma doon giñ ay sàcc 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 sàcc, du tax ma bàyyi ko. Ndax xam naa ne du ci teg bëtam, xam na ma.
Te sa deret la quand même.
Te sama deret la.
D'accord. Am na benn kilifa bu daan wax ci famille Amar, su ma juumul, ci wàllu yenn xeet yi nga xam ne moom la ñuy faral di utiliser. Je pense que am na benn jour nga koy wax ci Seneweb, su ma juumul. Tout juste amee après, je pense que décès wu xaw ma famille Ahmed Amar la woon, su ma juumul. Je me rappelle très bien, am na loo ci waxoon ci famille Amar que duñu torox, xaw ma am na daal noo ko léebe woon ba bàyyi.
Waaw, mooy bi naan darmanko budul jël lu bon yooyu.
Très bien.
Waaw, xam nga Sëñ Tuubaa Mama Ndaagu moo ko moom la Sëñ Tuubaa ne woon wax ma loo bëgg ma defal la ko. Mu ne ko Mbàkkee ne sët yi di tooy te buñ ma woo bu mukk, te sa yoon yi bu leen ci kenn man.
Mooy.
Sët yi bu nañuy tooy te buñ woo bu mukk, te sa yoon wi bu leen ci kenn man. Yoonu Sëñ Tuubaa kenn mënuñu ci. Wax yéen Cheikh Amar Gabon mi ngeen TSE ngeen xam de. Est-ce que xam nga ne Cheikh Amar Gabon moo tabax montagne 5 fi ñu yóbboon Sëñ Tuubaa ca Gabon, dugaloon ko ca teen ba, moo ko jënd def ko jumaa.
Kon au-delà de Cheikh Amar bi, am na beneen Cheikh Amar.
Waaw. Cheikh Amar Gabon.
Gabon.
Moo jiitu Cheikh Amar bi.
Très bien.
Moom laa lay wax naan moom njëkk jëndal Serigne Saliou 4x4.
Très bien, ñu avancé tuuti.
Moo njëkk a joxe 2 milliards àddiyee Sëñ Tuubaa.
2 milliards.
Jooja jamono àddiyee Sëñ Tuubaa.
Est-ce que
jamonoy Sëñ Saliou. Kon xam nga ni boo ko yàgg na, yàgg na la sët yi di tooy toj bu ñu woo bu mukk. Après Cheikh Amar mii ci la ñëwee def li mu def ci Touba at yi li mu def ci Masalikul Masalik. Cheikh Amar def na fa 7 milliards 500 et quelques millions, te pourtant ñoom duñ ko wax, mais def na fa 7 milliards et 500 et quelques millions.
Masaalikul Jinaan.
Masalikul Jinaan moo fa njëkk a dugal àddiyam. Dem na ba ci sëñ Sidi Muxtaar ne ko yóbbu boobu ñoo ànd war a dem xel ko, mu yor 2 milliards ci oto bi, yëkkati benn milliard bi joxe ko àddiya, yëkkati beneen milliard bi ne ko bii àddiyee murit yi juddu la at murit yi war a yi faatu at yi war a juddu. Loolu ñuy ànd boobu sëñ Sidi Muxtaar la ko jox.
Tey.
Moo tax ma ne leen li ko sëñ Saliou defaral, boo ko xamoon dëgg-dëgg moom ci boppam dina moytu lu bon.
Jàpp nga ni dina ñëwaat à la raison?
Xanaa mu bàyyi lu bon, jigéen ju bon. Billaahi wallaahi wa taalaahi, yéen waa xam ngeen li ma Cheikh Béthio am na lu mu dundal sëñ Saliou. Looloo topp soxna soosu.
Soxna Aida.
Ah, soxna soosu sax daa xamul boppam, dese naa xam boppam, waaye am na fu mu doon toll dëgg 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 dëgg. Gaa yi dañoo umpale lu bari, waaw ah.
D'accord.
Soxna soosu dese naa xam boppam.
Moom soxna Aida.
Billaahi wallaahi taalaahi.
War nañ dem Dubaï de le 26 incha allahu rabbi.
Dese naa xam boppam. Buñ toogoon ma wax ay baat yu du dégg.
Bàyyil sama sang bi.
Barke leeru alxuraan.
Doo ko waxee fii de.
Buñ toogoon ma wax ay baat yu du fàtte.
Sama sang bi doo ko waxee fii, kooku sama sang la.
Laa ilaaha illallaah.
Bëgguma kenn ku dul soxna Aida.
Mais te Que murid yi dañoo xamul sëñ Saliou.
Bëgguma kenn. Oui.
Sëñ Saliou ñaari seex dong la am, Cheikh Béthio, Cheikh Amar. Kii alal la, kii mbooloo, te ñoom ñaar kenn mus leen man ci màggal gi, te sëñ Tuubaa amul ma, sëñ Saliou amul màggal.
C'est vrai ah.
Waaw.
Bu ñuy wax màggal rek.
Amul màggal.
Ci.
Waaye màggal gi ñaari seexam yooyu kenn mënu leen ci.
Léegi Maam Góor Diazaka lan la ci coow li?
Maa ngi lay dégg sax nga koy wax ko en fait.
Non, comme ni nga doon wax ni artistes yi dañoo
Mais au delà de Mame Gor Diazaka, ci ñi mu doon fréquenté moom Cheikh Amar, est-ce que yaa ngi leen di faral di gis ñi nemmeeku wala?
Kenn. Ay ñoom Buuba Kader, Bamba Faye, Mariama.
Paco Jackson Thiam.
Ñooñu ñëpp, ñoom ñëpp gisuma ci kenn, comprendre nga? Mais Buuba Kader, Bamba Faye, ah ñoom Ahmed, ñoom daal ñooñu daal ay am ay nitu ngor lañu, ndax boobu ba léegi ba méttee ñu ngi toog, ba léegi ñu ngi toog, xaaruñu salaire, xaaruñu dara. Ñu ngi toog ak Cheikh Amar, wax dëgg Yàlla. Mais ñeneen ñëpp gisuma ci kenn, ñëpp a daw. Bundu kër Cheikh Amar, yow boo fa daan ñëw, daan fees dell.
Gars yi dañ daan Fees dell.
Waaw, léegi loolu amatu fa, oto sax du fa gaare.
Cey.
Ah, foofu la ñuy wax ne dañ faa kàmbur démb, dañ faa kàmbur yoole nee nañ.
Te yow lañ ko jiiñ.
Man la ah ne ci lim bu Tuubaa bi liñ ma giñ.
Bi jiiñuñ la ko.
Bii giñaguñ ma ko. Bii xam nga Dakar la day am ay caméra. Yeneen kër yi dina am ay caméra. Mais giñaguñ ma ko, maa ngi déglu, mais bu Tuubaa bi man lañ ko giñoon.
D'accord, alors ñu avancé tuuti, ndax nag ñu ngi fàttali que le premier ministre Ousmane Sonko ci kanam tuuti war na def benn live. Ñu ñëw, oui. Très bien, noo ko gisee moom?
Ah, Sonko moom doo gisee leen lu c'est exceptionnel. Di ñaan Yàlla sunu borom, di wax ñëpp ñu dem votel ko, mosuñu ko votel nag.
Lan moo tax nga ànd ak le duo Diomaye Sonko?
Lu tax moo tax?
Lu tax nga ànd ak ñoom tey?
Man ñoom laa mos a àndal.
Ñoom nga mos a àndal.
Man soo man ma xeex projet ba yegg si fi ma yegg si.
Noo gisee seen duo bi buñ fi ñëwee ak léegi ci réew mi?
Mais taw feex, gisaguñ ci leen lu négatif. Booy yu réew yi ñoo fi nekk di wax rek, ñoom ay Cheikh Yérim, booy yooyu nga xam ne tekkiwuñ dara.
Mais ñooñu duñu ay booy de.
Ay ñoom Bougane Gueye Dany yi nga xam ne Bougane lan la apporter seen réew mi? Teleem bi du fay salaire yi, ak clim sax amu ko ci seen saal yi, amul clim. Ñooñu tey buñ toogee fi naan ñoom dañoo bëgg ñu jox leen réew mi, di critiquer suñ président yi, yabaate mënut a weesu loolu.
Mais Bougane, c'est un opposant quand même, am na droit opposé wu.
Non, sooy opposé wu da ngay jariñ réew ma ba pare doog a opposé wu.
Mais Bougane am na lu mu jëriñ réew mi. Il a créé des entreprises ci réew mi.
Entreprise ban?
Des médias.
Des médias ñëpp a bàyyi di.
Am na ñu fa des de.
Ma ña fa des ngoro leen fa bàyyi wala salaire 10,000 moo leen fa bàyyi. Yow des médias soo fa demee sax du suñ la invité plateau doo bëgg a toog ndax tàngoor, clim sax amul fa, comme yéen fii ñu feexee amul foofu. De yow Bougane musul apporter dara yoonu murit, da ngaa musul dégg ñu ni mbënd am na fii, Bougane joxe na fa dara?
Ah, mais bii passé demoon naa.
Loolu da ngaa dégg la mu fa joxe?
5 millions.
Fa gis nga ko?
5 millions. Ah bon, d'après ce qui li ñu wax quoi mooy.
Da ngaa di gis ñu ni màggalu Tuubaa Bougane joxe na nangam? Da ngaa mos a gis fii ci réew mi ci dee yi xale yi dee fii Bougane joxe na nangam? Ah, bu leen ñu fontoo. Sooy opposé wu sa ci am réew day fekk nga jariñ réew ma ba pare. Te di leen wax lu am solo. Ñun réew mi in teguñu fi ay nit wala opposé wuñ ci ay nit ay nen 20 ak nen 5. Man ba ma dalee dégg politique ba léegi maa ngi dégg homme politique buy ko kaas ay nen. C'est la première fois. Buñ ñu fontoon nañ dem focus ci leneen, bàyyi ñii ñu liggéey, te ñoom li ñuy wax tolluñu ñu fii, teewul ñun ñu ngi avancé di dem.
Da ngay focus.
Bougane point de presse am lan la ñuy mën a yokk? Da ngaa mos a gis Bougane def point de presse moo yokk ñu ñun wala ñu jëlee ci njàngat? Ay gisuma samay lonet ay yooyu lay fi nekk di wax yow, loolu lan lañu mën a yokk suñu miseex bi yow tamit? Booy bi nu mu tuddati la booy laa.
Cheikh Yérim.
Cheikh Yérim, Cheikh Yérim lan la ñu apporter? Journal boo xam ne chaque jour que jëfee yaa ngi fen, mosoo wax lu nekk dëgg, mosoo wax lu ñu teg suñu bët ah.
Mais Cheikh, c'est quelqu'un boo xam ne nii.
Waaw, mais c'est quelqu'un boo xam ne nii, mais booy wax da ngay wax lu ñu jariñ. Doo fi toog da di fenal ay nit chaque jour que jëfee, te fen yooyu mosoo indi preuve. Cheikh Yérim lan la fi wax loo xam ne am na njariñ? Wax ma ne ma lii la.
D'accord.
Lan la fi wax ci loo xam ne am na njariñ ci 6 mois, 7 mois yu fi ay nit doog di toog, te ñii fi toog ñu leen ëpp xam-xam fopp, ëpp leen expérience, te gëm naa ne fi ñu jëmee réew ma, barke leeru alxuraan ci kanam yéen seen xol dina sedd. Waaw, parce que caaxaanuñu.
Dañuy liggéey.
Dañuy liggéey. Liggéey mënul weesu ngay génne ay faay yoo xam ne tey jii ñun suñu ñun dañ doon toog rek di dee rek, ñun jaayoon nañ ñu ba pare sax.
Léegi d'accord nga ci ñi nga xam ne ñoom la ñu dénkoon ñu ñëw rendre compte?
Ñëw naa.
Maanaam ñi ñu dénkoon. Comme par exemple ñu def yóbbu leen ñu rendre compte. Comme par exemple reddition des comptes.
Lépp ministre Macky Sall yëpp ay sàcc lañ.
Déet waay.
Amul benn salaire buy nekk milliardaire, sëñ bi. Amul benn ministre bu nekk milliardaire. Ministre yi nekkoon ci réew ci état Macky Sall bi ñëpp, ci kaw ba ci suuf, ñëpp ay sàcc lañ.
Amoo ci woon ay xarit?
Ministre xarit awuma ko ci woon, wax dëgg Yàlla. Awuma ci.
Am na lu ma maas wax de.
Nee na ma amoon nga ci ay xarit.
Non, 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 musuma am ministre xarit, wax dëgg Yàlla. Ñoom kon dinaan toog fi naan la ay sàcc lañ. Ci kaw ba ci suuf ñoom ñëpp ay sàcc lañ. Ban ministre foo gis ministre bu nekk milliardaire, sëñ bi? Yow tamit ministre. Salaire am ay 5 millions, àgg na 5 millions. Ah. Nga nekk milliardaire. Nañ jàpp ministre yooyu yëpp tëj ci kaso bi, ñu génn xaalis bi am déet.
D'accord nga président Macky Sall ñëwaat?
Moom moo war a njëkk a ñëw. Ñii dee nii dañ ci ko cee war a boole. Moom génnu ci la ko ndaw soosu doon wax, bu doon mën a la ko ndaw sa wax lu ko pire laa koy wax.
Mais ñu respecté ko quand même, c'est le président de la République du Sénégal.
Amul dara rek Moo njëkkut a ñàkk respecté boppam. Bu respecté woon boppam du seetaan jeunes yi di dee ci réew mi. Waaw. Dossier Adji Sarr bi tamit justice na ci teg yëkkati na ko yëkkati.
Dossier Adji Sarr bii?
Waaw, parce que damaa bëgg Cheikh Mbacke Gadiaga ci boppam moom ngeen daan invité ci plateau bi, ñu woo ko.
Moom da cee laale.
Ah, moo ngi doon nekk ci ginnaaw Adji Sarr guddi at ngoon, suba at ngoon. Adji Sarr képp ku daan àndat moom setoo ci ay dossier bi. Adji Sarr képp ku daan àndat moom, dossier bi xam nga ci lépp lépp lépp, parce que mënuma comprendre Cheikh bi. Ñaata personne ñoo dee?
Bari na ñaa.
Waa ñooñu ana seeni waajur? Seeni waajur dañuy toog nii rek, seen doom dee na daal, dee na rek, dee na.
Doy na waar.
Ah, ay xale yu ndaw dee ci benn jigéen ju toog di fen, te ñu leer nañ ñu lii ay fen la. Leer leer ñi nga xam ne ñoo yoroon dossier bi, lii ay fen la. Ñu bëgg a xëy rek benn bis bàyyi noonu mu sedd. Déedéet, Sonko na jub ji ci loolu. Loolu moo taxoon ñun ñuy xeex ci kaw tali bi, di rayante jàkkaarloo homme de tenue, di leen sànni xeer, ñu ñuy sànni ay lacrymogène. Kon dossier boobu la ñu war a njëkk a leeral, teg yëfi xaalis yi ne xaalis yu dara nañ ko bàyyi teg nee te xool bakkan yi waroot. Cheikh Gadiaga toog na fii ba tàyyi ne Ousmane Sonko yaayam dëmm la, lu ñu xaar ci woo ko. Cheikh Gadiaga toog na fii ba tàyyi ne jabaru Ousmane Sonko ma nga ñaka xaw ma lan, xaw ma maka ña, xaw ma lan nu mu tudd soxnaam soosu, ne xaw ma lan bandi la wayu la.
Ana Jamanka.
Ana Jamanka. Cheikh Gadiaga toog na ci seen plateau bi ne kooku bandi la wayu la, ak accusé na ko fi lu nekk.
C'est vrai ah.
Kon kooku tey justice war na ko woo. Te Cheikh Mbacke Gadiaga ma ngi làqatu kër Cheikh Amar.
Ah bon?
Waaw, ma ngi nekk kër Cheikh Amar guddi at ngoon. Te loolu dinaa ci gën a dénoncer Sonko. Loolu moom Déedéet, damay wax de, ginnaaw ko fi wax lu ñaaw Sonko gi njaay jàpp la.
Yaa ngi alerte de.
Gadiaga mii li mu wax Sonko kenn mus ko wax ci àdduna. Sa yaay dëmm la, sa jabar wayu la, lu ne mu wax ko ko. Kooku justice wurta xaar, wurtu koo bàyyi muy taxawaalu. Te ma buñ ko bëggee jàpp nag nañ ma woowu kër Cheikh Amar lay nekk, kër jabaru Cheikh Amar bi Mamel.
D'accord. Alors dernier point bi ñuy waxtaanee, ndax temps bi mi ngi ñuy xat, mooy juboo diggante Wally Ballago Seck ak Sidi Diop.
Waaw.
Concert ba yaa ngi fa woon quand même.
Non, nekkuma fa woon.
Noo gisee mbir mi?
Mais sant Yàlla, parce que Wally def na loo xam ne ay magam defaluñ ko ko. Ñi ko jiitu ci musique bi defaluñ ko ko. Moom mu ñëw defal ko ay rakkam.
Comme?
Comme bi mu fi nekkee, da ngaa mos a gis Pape Diouf dem concert Wally? Da ngaa mos a gis Sidy Diop de kii yeneen artistes yi dem concert Wally? Mos nga ko gis?
Qu'est-ce qui a changé ci diggante bi? Lu changé?
Dara changé wul. Wally moo def loo xam ne ay magam defaluñ ko ko, moom mu matir defal ko ay rakkam, bëgg a jàppale tamit ay rakkam. Moom dafa yaatal ci musique bi rek. Si Wally dem na ko concert Sidi Diop, mosoo dégg Pape Diouf dem na concert Wally? Ah.
Wally amul lu muy mijoté.
Ah.
Amul lu muy mijoté nii.
Non.
Amul lu muy tënk ci suuf nii.
Non, Wally moom dépassé na foofu.
Ndax ñu bari nee nañu lii mu def nii dafay suul Sidi Diop.
Non, Wally moo mel noonu. Wally su demoon ci kaw seenu Youssou Ndour sax mooy jël bës ba.
Ah bon?
Waaw, loolu suñu borom moo ko defal, loolu Yàlla la. Bu demoon kaw concert si Youssou Ndour sax, Youssou Ndour, Wally day jël bës ba. Loolu Yàllaa ko defal. Ñoom ñaar nag diggante mag la at rak. Sidi na def la tout ba seytaane bi doxoon ci digganteem at Wally mu bañ a amaat. Ñu xool nu ñu gérer musique bi te xam ne ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi, Sénégal jëm kanam. Showbiz du dara, kaf foree la, amul rayante. Demalante ci jàmm bii moo gën demalante ci ay dee. Am déet? Demalante ci ay ngénte, ay ceet, ay concert moo gën demalante ci ay dee, ay dëj, ay nangam ak nangam. Jàmm am seen diggante. Mais du tee nag bu kalaasante jotee showbiz bi def leen ko. Ndax loolu moo koy dundal. Mooy tax site internet yi di liggéey li ñu war a liggéey ci showbiz bi. Mais ñu ngi leen di ñaanal jàmm jooju sax.
Mais ñoom ñaar bu ñu àndee nii, showbiz bi du maanaam site internet yi dëgg-dëgg.
Non, duñ ànd de, parce que Sidi Diop day tooñ Wally léegi. Sidi Diop daa sikk.
Dafa sikk.
Duñ ànd bi, duñ ànd. Sidi Diop daa sikk. Ba pare ñu ngi waajal la set événement Wally boobu Paris. Muy africain bi njëkk a tëgg ci stade boobu. Donc kon ah yéen tamit Kenn ëpp leen fa cër.
Waaw.
Ah, yéen Waaw, yéen da ngeen a war a teew te da ngeen a war a couverture événement bi.
suñu DG mi ngi Paris. Incha Allah rabbi.
Ndax yéen moom vraiment ku fi siiw ba nit ñi ràññee la, site internet yi la. Kon yéen war nañ leen a jox cër, yéen journalistes yi.
Jërëjëf.
Cër gi mooy da ngeen a respecté nit yooyu, respect boobu dañ leen ko war a delloo. Damay seetaan benn jour bi Bougane di wuy ji, sept nit yi topp ko. Daanaka sax yéen a feesal affaire yi, mais bu doon moom la rek, kenn du génn. Ma gis am na seeni ay naataango yu ñu fa doon xeex. Nañ respecté ñooñu, ñooñu seen liggéey la ñuy def. Journaliste du doy taagi ni dafay en benn homme politique wala day en benn nangam a nangam. Ñun ñooy enaate.
Très bien.
Mais ñii seen liggéey la ñuy def. Liggéey bi mooy dañoo toog seen plateau, jox leen ay information, ñu war a tas information yooyu. Kon nañ leen respecté ci loolu. Ñun ñooy en nit ku ci mel ne délégué Amar, c'est ki violé woon, journaliste bi violé woon te ñu jàppoon ko, nu mu tudd? Wax ma ko waaye. Journaliste bi violé woon te ñu jàppoon ko ba tëjoon ko.
Xaw ma ko.
Fàtte tur bi quoi.
Yàlla boo ko xam.
Cheikh Yérim. Comprendre nga, ñooñu ñun ñoo leen di en, di leen attaqué. Parce que lan? Ñoom ñooy attaqué suñu leader. Mais yéen, yéen faru leen fenn. Yéen xam nga fan ngeen far? Seen salaire.
D'accord.
Kon nañ leen jox cër, respecté leen. Ngir yàllaat yonent bi. Man loolu rek laa leen di ñaanal.
D'accord.
Yàlla may leen jàmm.
D'accord, 30 secondes. Mariage u Bril ak Dieyna, noo ko gisee?
Kuy Bril?
Bril Five Four. Je pense que Bril noonu la tudd, n'est-ce pas?
Dieyna moom xam naa ko.
Dieyna.
Waaye ngóor si xaw ma ko.
Xam nga Bril?
Non, non, non.
Et que pourtant Sénégal ñëpp ràññee nañ ko, ah. C'est un artiste quand même.
Non, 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 Dieyna moom, Dieyna sama xarit la woon.
Oui.
Sama xarit la woon.
Sa xarit la woon?
Waaw, moom.
Woon.
Waaw, nekkoon na sama kër, Dieyna.
Ah bon?
Sama xarit la woon bi mu amee problème ak Diop Iseg xaw ma. Sama xarit la woon de.
Bu ci wax.
Sama xarit la woon, dañuy waxtaan rek.
Bul wax ci loolu.
Wax. Dañuy ñaan Yàlla sëy bi barkeel rek.
Allahumma amin.
Jigéen ju baax la.
Wallaay, sama xarit la man tamit.
Man jigéen ju baax la.
Sama xarit la.
Jigéen ju baax la, mais waa ji tamit na ko téye, moom it na téye waa ji rek. Te bañ koo def sëyu internet. Ndax sëyu internet buy tas ci internet bi rek lay tasee.
Wallaay dëgg la, c'est vrai.
Waaw, dañ ko bañ a def sëyu internet.
Merci délégué, ça a été vraiment un plaisir.
Merci beaucoup.
Dinañ gën a yaatal incha Allah rabbi, bu neexee Yàlla suñu borom. Fii sa kër la quand même.
Jërëjëf.
Merci, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Jërëjëf, ñu ngi am contentement bu baax, di nuyu ñëpp, di leen jaajëfal bu baax, di la ndokkeel yow tamit bu baax a baax. Ku taalibe nga, taalibe nga. Yàlla na Yàlla sàmm ak sëriñ bi.
Amiin.
Jërëjëf.
Merci délégué Amar. Tey nag moom moo nekkoon suñu gan tey, entretien spécial bi nga xam ne amal nañ ko mercredi 16 octobre 2024. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Li ñu doon waxtaanee bokk na ci li nga xam ne moom mooy wàccaayu Xelxom Diaga, ndax nag ku wax Xelxom sa xel dem ci délégué Amar ak itam Cheikh Amar mu Serigne Saliou. Ñu ngi ko ci ndokkeel bu baax a baax. Waxtaan itam ci li nga xam ne moom mooy politique bi, naam laal na ci tuuti, dal ñoom Bougane ak Cheikh Yérim Seck, waxtaan ci diggante Wally Ballago Seck ak ki nga xam ne moom mooy Sidi Diop. Ñu koy gërëm bu baax. Merci à tous nos amis internautes yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel ci Sans Limites TV. Penda, merci à Maymouna.